Salaatu tasbiix nag ak naafile la ak julli la goo xam ne dafa yéemu lool ci nu mu baree njariñ ak nu mu baree solo. Ku ko man daal moom baye boo mu koy def. Dañu koy woowee julli gaa yu baax yi, ndax nañu ko fonke woon ak cër biñ ko joxoon ak nañ ko daa defee, nga xam ne àgg na ci yenn ci gaa yu baax yi yor ay ngir wala ay tariqa. Naafile gi dañ koy boole ci dogi seen tariqa yi. Xam nga daanu faral dégg sax ni ñu waxee sunu sëriñ bu baax bi, Sëñ Saalixu, ni mu ko daa defee ak na mu ko fonke woon ba ci ak mujjam lool, nga xam ne ñi ko jege dañ daa yéemu ci defin wi mu ko daa defee, na mu ko taqoo woon ak ni mu ci daa yàggee. Fekk nag day julli gu ñu fonk lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam ci lu wér daa waxoon baayam bu ndaw bi di Xabbaas ne ko: yow sama baay bu ndaw, ndax duma la may 10 mbir yoo xam ne day boo ko dee def wala boo ko defee, ida anta faalta dalik, mooy boo ko defee Yàlla jéggal la sa bàkkaar, bàkkaar yi nga yi njëkk ak ya mujj, awwalahu wa axira, qadimahu wa xadiisa, xataahu wa xamda, bàkkaar yi nga xam ne danga ko tey ak yi nga xam ne teyoo ko, saxiirahu wa kabira, bàkkaar yu mag yeeg yu tuuti, sirrahu wa alaaniyata, bàkkaar yi nga xam ne bi nga koy def danga koo nëbbu ak yi nga xam ne danga koo feeñal, yépp rek Yàlla dana la ko jéggal. Yonent bi daat koy leeral nag nañu koy defee, nañuy defee julli gi, ne ko dangay kàbbar julli ñeenti rakka lay doon. Rakk bu njëkk bi boo ko xamee rek xam nga yi ci des, maanaam ni ngay defee rakk bu njëkk bi noonu ngay defee rakk yi ci des yépp. Rakk bu njëkk bi boo kàbbaree dangay jàng fatiha aku saar. Boo taxawee jot nag bala ngaa rukkoo nga def sàbbaal bi, mooy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar, nga def ko 15 yoon, 15 fois. Nga rukkoo daal di wax sàbbaal gi 10 yoon, 10 yoon rek. Boo siggee ci rukkoo bi nga wax ko 10 yoon, mooy boo waxee samihallahu liman hamida da ngay wax sàbbaal gi 10 yoon. Nga daal di rot sujjóot wax sàbbaal gi 10 yoon moom it. Nga siggi ci sujjóot wax ko 10 yoon. Nga sujjóotaat sujjóotu ñaareel daal di wax sàbbaal gi 10 yoon. Léegi nag foofu ni ngay baaxoo di jullee, nga xam ne boo sujjóotee sujjóotu ñaareel rakk bu njëkk da ngay jóg taxaw, moom foofu day wuuteeg salaatu tasbiix gi. Salaatu tasbiix boo sujjóotee sujjóotu ñaareel da ngay toogaat, da ngay toog toog bu ñuy wax jalsatul istiraaha, da ngay mel ne kuy noppalu rek. Waaye toogaay boobu fi mu ne da nga koy def 10 yoon moom it, moom sàbbaal gi. Léegi nag boo xoolee kon sàbbaal googu rakka boobu def nga ko ci 15 yoon. Rakka yi ci des yépp nag noonu la mel ba ñeent rakka yi mat. Boo digloo rek bu baax niñ ko waxee da nga xam niñ ko defee rakka bi. Bu ko defee rakka yi ci des yépp noonu nga koy def. Nga xam ne boo bàyyee xel fa nga jànge faate ak saar taxawaay bu njëkk ba rek foofu nga koy defee 15 yoon, waaye ci des yépp 10 yoon lay doon. Yonent bi xamal na ko ne ko Xabbaas, julli gi boo ko mënee def bis bu set dee ko def. Fa in lam tafxal fa fi kulli jumaa marra, boo ko mënut nga koy def ajjuma june benn yoon. Noonu nag gaa yu baax danañ wax ne boo koy def ajjuma, guddi ajjuma moo ci gën. Mu ne ko boo ko mënut ajjuma bu ne nga koy def weer wu ne benn yoon, fa fi kulli shahr marra. Boo mënut weer wu ne benn yoon nga fexe ba at mu nekk nga def ko ci benn yoon. Boo mënut at mu ne benn yoon nga fexe nag ba sa dund gi moom nga def ko ci benn yoon. Loolu moo gën a jàppande, waaye nag mat nay bari lool daal moom. Nee ñu sax koo xam ne moom def na ko ak donte benn yoon ci ak dundam la, dana tàbbi àjjana te kenn du ko xisaab. Ni ñu ko waxee nag mën ngaa gis beneen nettali bu mu xaw a wuuteel tuuti, ndax daa bari ay riwaayaat, waaye nettalin wii moo ci gën a siiw, nga xam ne ku koy def mën naa jàpp yoon wi nu ko waxee. Bu dee sëlmal gi nag ba tey am nag wuute, am na ñu ne ñeenti rakk yépp ngay boole rek def ko benn sëlmal, comme ni ngay jullee tisbaar ci misaal, misaal la rek, nga xam ne boo taayaa ba def ko 10 yoon da ngay jugaat. Am ñu ne kay ñaari sëlmal lay doon, da ngay sëlmal ñaari rakka defaat yeneen ñaari rakka. Waaye Ihya Ulumuddin boo ci delloo moom da nga gis ne la mu wax moom lu mat a bàyyi xel la, mooy bu dee bëccëg nga koy julli li gën mooy nga def benn sëlmal rek boole yépp dem ba ca rakka bu mujj ba nga sëlmale foofa benn sëlmal. Bu dee guddi la nag nga def ko ñaari sëlmal, def ñaar sëlmal, defaa yeneen ñaar sëlmalaat.